9h45 minutes, on va accorder le temps qui reste à Maman Ndak. Maman, on revient si góor baax na, jigéen baax na, waaye jigéen baax sax a gën di daa mel.
Ne jigéen ñi ñooy jàmbaar yi de, jàmbaar yi fekk tëdd yi ay jigéen lañu. Soo gisee fajar gi ñuy dem marché poisson, 95% yi ay jigéen lañu.
Loolu leer na de.
Soo demee ñuy jënd légume, même chose.
Danga leen di ñeewantal sax booy jóg di liggéey, gis leen ñuy dox.
Wallaay, ak heure ay 4 heures la ñuy jóg.
Waaw.
4 heures ak seen paan yi ga dem ci arrêt yi, dugg ci kaar yi, di yéeg di wàcc ba egg foofu. Te xam nga am na ci zone yoo xam ne fu ñuy jënd jën dafa xaw a enclavé, du la lu accessible ci ñoom. Donc agression yeeg yenn yu nekk dañuy daje ak moom. Bi ci des mooy boo demee ñiy jaay légumes, même chose, jigéen ñi ñoo fay nekk. Boo demee ay 6 heures du matin marché Castor wala marché Cambérène, ñu ngi jënd foofu ay légumes ñëw di jaayaat. Ñiy togg di dem dans les restaurants, les ministères, ay jigéen ñoo fay nekk ñoo xamante ni dañuy préparer lépp bu guddee, bu ñu xëyee teel a takk jóg dem defar ndekki, parce que bari na ci ay borom kër ak ay kilifa yoo xam ni ils mangent dehors, du ñu lekk seen kër, parce que seen jabar yi ñii duñ teel a yeewu, ñii duñ leen defaral ñu ndekki. Waaw, am na ñoo xam ne duñu ndekkee seen kër. Ay kilifa yu teel a xëy, fonk seen liggéey, seen bureau sax la leen seen secrétaire.
Waaw maman, loolu lan la? Loolu lan la? Loolu lan la?
Waa négligence, am na ñoo xam ne seen secrétaire moo leen defaral café le matin tôt.
Parce que keroog maa ngi la koy wax naan la xam naa benn kilifa boo xam ne ma la woon kii la, nga ne ma déedéet, moom cuuraay sax moo koy defaral boppam. Te kooku manqué wul dara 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 nag dara.
Da koy jënd. Da koy jënd, da koy jënd.
Moom mooy cuuraay moom te jabaram ne si biir kër gi.
Yow ñi mën a kott amuñu mbaam. Yow ñi mën a kott amuñu mbaam. Gaa yi jàmbaar yi seen jabar mënul dara.
Dama jaaxle di seen jabar yi mënuluñ leen dara.
Defal defar rek, defar rek nga dem micro trottoir.
Te léegi la moo tax après ngeen bëgg dal ci
Jàmbaar yi dëgg, seeni jabar ay yaafus lañuy doon. Jàmbaar yi dëgg ba pare, en général ñooñu ay benn jabar la ñuy am.
Benn jabar waa du ñu ñemee takk ñaareel nag de.
Maa la wax ni loolu kay téere laa lay bindal.
Mën nañoo doxaan nag waaye duñu takk.
Sama goro moo daan wax ku dul ay loo ay dal na la. Mën nañu am sax ay deuxième bureau yoo xam ne comme kër. Waaw, am na deuxième bureau, Yàlla boo ci dajee xale bu farlu boo xam ne macha Allah dafa mën boppam, def cuisine am, def ay yëfam.
Waaw. Waaw.
Waaw, nga xam ne boo ñëwee tak rak tak mu def sur le plat bu mel ni jàmm yëpp ne ca, parce que da koy pare.
Billaay. Waaw.
Waaw, dafa am xale yu pare yu ni ci réew mi yoo xam
Pare.
Ah, daa am sur le plan xam ne yëpp a cee ne.
la da ngaa defee ne simple nii rek doj nañ nii teg nii du boobu de, booy bu simple bu oyof bi rek waaye.
Waaw. Sur le plat bu mel ni pizza.
Boobu yëpp ci ne.
Waaw, mais am na yoo xam ne xale yoo xam ne dañoo farlu doom, seen sur le plat day rax ña nga ca sa moo yaa nga ca biir di te tomate farci yëpp lañ def.
Ah, def crème fraîche yeeg ñoom force.
Moins 5 bu ñu xamee ni yaa ngi ñëw, la table est déjà prête.
Waaw. Defal la table bu baax.
Nga ñëw ñu indil la café, tegal la sa cafetière électrique ngay segg capsule yu baax yi nga xam ne bu bu yëngoo rek nga kii.
Mais léegi kooku bu perte jëkkëram, lu mu war a wax? Ku bu waa ji demee foofu après ku tooñ.
Waaw, mais non, du ko bàyyi, da ko fay bàyyi ci kër ga.
Demul, waa ji demul. Deuxième bureau laa demul. Waaw.
Mais deuxième bureau ko yàgg nga ko dégg. Am na fi ñoo xamante ni ñi ngi yor ay cor mel ni ay ñoo raw ay jabar, ñoo ngi veillé ci seeni toilette, seen lépp nag. Am na ci ñoo xam ñoo leen di jënd linge de corps, ñoo leen di toppatoo seen ay dàll di nga war a jënd, dama tailleur bi mu ñawal la, ñoo leen di choisir ay tissus te takkuñu leen. Parce que dafa am benn rôle, dañuy dem ba bokk ci dundam. Kooku en général bu amul chance loolu du am jëkkër, parce que kooku li mu koy fi mu koy féete ak li mu koy defal, te le gars il se retrouve, daf ciy gis boppam, parce que c'est ce dont il a besoin mooy le petit soin.
Dëgg la. Dëgg la.
Attention, surtout ni loolu la gër soxla, tal ko tal ko, loolu mooy sa devoir de femme. Mais am na ñoo xam fi ñuy nelawee, bon bay yee xale yi, defar leen ñu dem jàngi, oto bi yóbbu leen, ot papa ji sangu ba set solu fëx na. Bu demee ci bureau bi, secrétaire bay defar café gi, commandé dans les trucs là, ñu indil leen seen ndékki.
Ah, mais affection boobu bu demee ba dugg seen biir après doo tooñ sa bopp.
Wala su ndekkee wala bu naa nekk. Déggoo man la, mooy ki nga xam day dem ba bokk sa dund, une partie de toi lay doon.
Waaw.
Dootoo ko mën a ñàkkati. Lu mu la jaral nag, yenn saa mu jaral la coût bu gën a élevé bi ci sa kër, parce que kër gi yaa ko moom, fay location, mais moom daf lay jaral nga wut appartement bu mel ni jàmm, équipé ko avec tout ce qu'il faut, parce que foofu ngay jotee sa bakkan. Kaay ma yëgal góor ñëpp a yem.
Ah.
Xanaa bu ñu ko waxee sa kilifa yi tax ñu leen di ñu ciy am lu ñu ciy denc, mais bii rek lan topp nafsu.
Wallaay.
Nafsu rek. Te soo xasee ba am teraanga nag, da ngay dem ci war a dund teral sa bopp, parce que li la Yàlla teral war nga ci mën a teral sa bopp.
Bakkan jàmm la bëgg.
Sol yëre yu rafet. Waaw, am na ñoo xam ne billaahi dañ leen a defar, dañ leen a defar ba nu jag di dem ci plateau yi di wax di def yëpp, lépp dañ leen di corriger sax. Li ci xale bu jigéen bi di veillé sax fekk jabar ji ci kër gi.
Déedéet.
Ton discours là à peu près ba ngay dem.
Waaye nee naa la koy jëndal moom boppam cuuraay, di defal la boppam cuuraay di
Te am jabar.
Waaw, am jabar.
di jànk bi ba
Waaye Yacine bàyyi waaye Yacine.
Je vous assure.
loolu mënu moo.
Mais mbaa xam nga ne am na
Yacine pas sérieux.
Billaahi.
jigéen ñoo xam ne du ñu boyal seen ànd du am xel jamais.
Te boo gisee jabaram comme aljana, bu la rombee nga xoolaat ko te jabar
Léegi la moo ko teree toppatoo këram?
Am na koy defar de.
moom mooy cuuraay.
Léegi lu tax du toppatoo këram moom?
Bu la bàyyi lu secret bi, am na fu ñu koy defaree la yëpp jox ko mu yóbbu. Maa la wax lii.
Yow boo génnee fi waaye jëna la koj yow mii.
Xanaa ma ànd ak yow.
Non, mais xam nga Moussa, dundu nit dafa war a am valeur. Nit mooy valoriser boppam.
Effectivement, maman, vous avez parfaitement raison. Non, dëgg la.
Gis nga jigéen, rôle am mooy mu defar góor ba ku ko gis xam ne kii sama produit la. Loolu moo war a nekk fierté jigéen.
Dëgg la.
Mais yow da ngay xaar góor gi defar la lépp, ut kër, meublé la, jox la oto, di la jëndal bijou, di la jox nga jënd yére bu la neexee nga dem Dubaï, bu la neexee te taluloo ko. Am nañu voyage da ñëw, seen borom kër amul juróom benn caleçon yu mat.
Dégg nga loolu.
Am na.
Te yow yaay voyage war koo jëndal.
Waaw, am na ñoo xamante ni bagage yi ci kër gi, linge de corps yi dañ koy yóbbu ci machine bi, ci mbedd mi dañ koy fóotee.
Ay.
Yee.
Wallahi.
Xaw yi sutura.
Wax lu dëgg moom tàyyi naa ko. Day xool sa diggante ak sa borom ak malaaka yi.
Chet.
Loolu ne amul, am na binta.
Am na kay.
Am ñoo xam ne dañ koy dajale ba mat mbuus, ñu jël ko yóbbu ca këf ka. Ay ñu ça dépend des hommes.
War la.
Xam nga am na góor ñoo xam na ma Yàlla baal, loo leen def yeewee nañ ko.
Waaw, parce que ñoom it bëgguñu dara.
Amuñu benn arñi, amuñu benn xadar, parce que nit aussi kilifa dafa war a am taxawaay, dafa am lu la war a ñemee def ak lu la ñemee war a def. Am na góor ñoo xam ne am na service boo xam ne benn jigéen xalaatu leen ko tegal, xalaatu su fukki xel xalaatu ko. Kopp rek bu ñu raxas fee rek indi ko, kopp yi mag yooyu am njàppukaay indi teg, amul sunguf, amul dara.
Na koy fëgg ci bopp de. Bu dee ndékki la rek, café gi la lay këpp.
Loolu ñu xalaatoo ko jub sax di ko indi. Mais plateau bi nga ko war a teg, da nga ko war a seet, parce que gis nga ni dafay teral boppam. Ajiwul am-am, nit dafay teral boppam, parce que Yàlla lim bind yëpp doomu aadama la moo ko ci gënal. Mais jigéen nag lii rôle mooy nekk au petit soin. Mais bu dul loolu, suñ différence ak mbedd meeg ak jëkkër ji lan la loo koy defal?
Am.
Mais toutes les femmes se ressemblent, mais il y a une grande différence bu mag a mag a mag a mag. Lal bi ngay tëdd bokkale wuñ ko, li ngay tege njaay bokk njegenaay bokkale wuñ ko. Am na ñoo xam njegenaay toll nii lan am.
Am ñaar nag te ñaar dong lañ ciy am.
Je vous assure. Teg ko ci lal bi mu ni ko.
Bii ci coin ba, bee ci coin ba ay.
Te léegi nit ñi yeewu nañu, parce que même boo xamul di nga dugg ci internet bi di xool wala TikTok bi di xool yi yu baax yi ni ñuy lale lal sa salle de bain, bu sa jëkkër duggee am envie toog fa yàgg fa.
Xamuñu nag internet bi sàllaaw.
Mais am na ñoo xamante ne raxas ba sa sax duñ ko def. Ñoom setuñu bay raxas douche ba mu set, bay ranger néeg bi. Am ñoo xam ne sagar yi, mbuus yi, xott yi, daal yi day mel ni waaye yow ay rëbu tas ku lay set saw daal. C'est ça. Mais am na ñoo xam ne quand même seen jëkkër nag fu mu dem dafa dem ngir nafsu, mais bàyyi du dabu lu mel ni li bàyyi këram.
Déedéet, déedéet.
Mukk.
Parce que quand tu vois Yacine, tu vois que c'est une femme très rangée. Gis nga, rangement jarul dem këram. Am na loo xam boo ko gisee ci nit da ngay xam nit ku rangé la. Nit dafay am waaw rangé, xam looy def fii, xam looy def nii, propre, surtout bout des ongles set wecc, macha Allah, say serviette, say bagage. Am ñoo xam benn serviette la ñu am, buñ ko fóotee jëkkër ji nag boo muy doon ko jox sëru wax mu war doo ko sangoo ko.
Ay waay.
Yooyu yëpp sama xale jigéen yaa ngi koy def. Waaw, yi xew di xew, yu bari di xew. Nga gis xale bu feres mel ni Binta toog fële làqatu, defar néegam ba mel ni jàmm.
Sawar la.
Wallaay ndeysaan.
Moom boo duggee doo bëgg a génn.
Wallaay.
Boo egsee li mu lay def, quelque soit alpha yu di nga lekk dara, soit mu defal la ay pistache, defal la ay amuse-gueule yu baax yi, tegal la benn plateau, defal
Amuse-gueule ah ke Rasulullah mos mosa
Wala benn petit café.
la ndox, defal la jus, daal di je te fais defal la,
cacahuète.
Oui, qu'est-ce que tu veux boire?
parce que ma defal la lii sax kenn du ko wax. Gan bu ñëwee, je te fais un café, damay defar tegal la. Su bëggee naan, su bëggul du yàqu. Am na ku ko bëgg, teraanga kenn du ko laaj nit, daf ko teral.
Déedéet.
Di nga am waaw.
Ay ñi ñëw di la laaj nan la des fois nan la café wala thé wala boisson nag wala ndox.
Ma boo amee lépp indi ko.
Lépp indil teg.
Moo gën de.
Waaw.
Waa tey bi da ngay teg sa boîte rek, def sa taas, def café, def sa taas, def say kuddu yi.
Mais pas mooy li ngay wax.
Am na ñoo xam ne kuddu yi ñuy añee la ñuy yëngale café.
Mais am na
Ma maari day mbisi kudd yi ñu añee mu sëcc sëcc.
Yu mag yi, yu mag yi, yu mag yi ni mu toll moom la ñuy yëngale kaasu ndékki bi ak kaasu café.
Yu mag yi. Waaw.
Kaay ma yëngal la, boo génnee gis def de lu leer laa lay wax.
Sàlla.
Yi ñuy añee yu mag yi moom la ñuy yëngale ndékki, taasu ndékki ak taasu café.
Mais maman, est-ce que loolu du ignorance?
Mais man xam naa léegi àddina nit ñi yeewu nañu.
Ignorance am na ci de.
Waaye ignorance am na ñoo xam nag bëgguñu xam, bëgguñu mën, parce que lu ci bari doo ko jëlee sa kër ndey ak sa kër baay.
Waaw, loolu.
Am na loo xam tu l'as appris dans la rue. Da ngay daje Binta, gis mu def dara, nga ne ah lii de c'est joli, su ma demee je vais l'acheter. Gis ko ci TikTok bi, bu ëllëgee boo amee sa xaalis nga jënd ko teg sa kër. Ñun la jigéen kat dafa war a xeeñ neex. Bu njëkk mag ñi dañ naan defar gongo, te booba déodorant yi, antiperspirant yi xew, te léegi ba am na ñoo xam ñi ngi am xet bu sedd guyu gu tàng goo xam bu la jigéen da ngay waaru. Te c'est des femmes mariées avec deux hommes respectables, mais dañuy mel noo xam ne da nga naan kii la la ko jëkkëram di doyee. Muy négligence. Je reviens toujours à l'éducation de base. Yaa suñ jigéen dañ koy modeler dès le bas âge. Teel a jàngal sa doom sangu, Bomb ko ba mu set, màpp ba wow.
Mhm. Mhm.
Di ko xamal ne sa linge de corps war nga ko fóot di ko weer ci naaj bi.
Mhm. Mhm.
Gis nga loolu amul kenn ku koy far ci mbedd mi.
Mhm.
Dañ la ko jàngee sa kay sa kër bàyyi, dañ la ko yare ni nga war a doxee.
Mhm. Mhm.
Soo toll ci takk soutien dañ la ko jàngal parce que c'est des bonnes manières.
Mhm. Mhm.
Gis nga bàyyeeku yooyu dafay dem ba nga pervers, ngay dem ba vulgaire, nekk ku kenn du respecté.
Mhm. Dëgg la.
Parce que am na loo xam ko gis ci yow du la fonk.
Mhm.
Dañ la koy jàngal. Quel que soit alpha takk sa soutien, quel que soit alpha solo yére bu set, fóot passé, ranger.
Fóotal say soutien. Il faut insister sur ça, maman.
Waa ranger sa ay armoire. Mais am na ñoo xam ay benn ñaar la ñuy am, xamuñu yére bu weex dañ koy takk ak soutien bu chocolat.
Sala te duñu fóot soutien yi, dañ koy sol un mois. Am na si ñoo xam ni je dis pas tout le monde.
Ba ci culottes yi, les petites culottes duñ ko fóot. Corset yi ñuy jiital boo ci gis da nga génn dëkk bi, bu ndox xoojee àddina tukki. Am na ci de.
Équipe yo gëmuma foo mos ne ndax loolu am na.
Laa yenn saa yi nga toog ni mu am xet du sedd goo xam ne foofu lay jógee.
Ak am.
Waaye ma yëgal la am na de.
Ak am.
Ba ci bopp yi, parce que perruque yi dafa dimbali jigéen ñëpp.
Perruque dimbale la ba seen bopp yi si biir.
Gis nga boo ko dindee, waxuma lépp léttuy ràpp ba kabajoola ba dajaloo, léttuy ràpp ba dajaloo, mais xet gi cay génne rek duñ ko raxas, duñ raxas seen bopp yi de.
Que je vous sache, tu es dépassé par les.
Bu demul di teg greffage dara xew duñ ko raxas. Mais loolu yëpp gis nga billaahi góor ñi am na ci ñoo xam léegi du dee dem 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 fekk la oustaz doon wax naan am na ñoo xam ne dañoo dem tëddi barsax, seen heure dee jotul, dañoo daw làqatu ji.
Oui. Sëy naa ba sonn tey. Man nag namoon naa la nag.
Ah, mais yooyu yëpp dafa bokk ci dundu nit. Yow mii góor aussi nga fonk sa bopp ba ko àndal mu fonk la. Ngay am na góor ñoo xam duñ sangu ba set, am ñoo xam duñ sangoo ñàppe, am na ñoo xam ne dañuy guus duñu màpp, am na ñoo xam ne ay caleçon yu ñuul la ñuy sol yu sokola,
Waaw. Ak te duñu dagg seen wey tamit.
duñu dagg seen wey yi, duñu ko raxas, da ngay gis des fois mu ñuul.
Di dindi affaire yi ci biir.
Duñu parce que léegi góor ñi ñooy dem ci maison de soins yi, dem defi seen soin.
Ak tëstan yi.
Am nañ góor ñoo xam ñoo gën a set seeni jabar 100 000 yoon, 1000 fois, 1000 fois, 1001 fois.
Dëgg la.
Góor ñu set wecc, tubaabe di xeeñ neex, civilisé, fonk seen bopp.
Loolu moom gis naa ko moom, góor yu set a set. Nga xam dara du leen laal.
Koo àndal mu fonk la. Moom yenn saa yi da ngay gis ñoo xam sax dañ laa teg ne ber la fa rek, duñ bokk ak yow dara.
Salaw.
Bu laal sama yëf la lay wax. Waaw, ñi ngi ci kër gi di ànd ak yow parce que jur nañoo ak yow ay njaboot. Mais ak lu mën a am rek nit dafay fonk boppam. Yaa si nit dafa am solo, nit dafa am.